كل من يتوب وللظواهر أب مع الخيوب. الله حي صمد وباخي سبحانه ذو كنف وواقي ونحن في كنفه المنيع من كل شر وأذى سنيع مستمسكين بالخياس أحمدا خير الأنام منتهى. أسلم له كلك عن إيماني ولازم الإحسان للرحمن واجه بالشكر بلا كفران تكفى حسابه مع النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf Sëñ Mourtala ci xasida yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati nga ko. Xam naa kon bu ko defee dañuy wéyal suñuy question rek ci jox Sëñ Massamba mu nuyoo. Sëñ Massamba, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, jul ci Yonent bi, sangu sang yi, ñoo ngi ziar suñu jëwriñ, suñu sëriñ, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, Sëriñ Cheikh Mbacke Saliou, ba li mu woote ci liggéey bi mu am ci lu kawe njortam te ñu yàgg ko ànd ak bokki taalibe yëpp. Ñoo ngi leen di fay yéen waa site Fidyatu TV, di jël suñuy kàddu ak suñuy kàddu di sant di ko jëmale ci yéen.
Jërëjëf Sëñ Massamba, xam naa Sëñ Mbay Loum bu ko defee moom.
Bismillah, bismillah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñun waa daayira fi amanu bi rabbihim, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu mboolem waa daara ji ñëpp ba ci kenn, jël nuyu beeg siyaar bi jëwriñ ji sëñ Bamba, ñu ngi ko nuyu siyaar bu baax a baax, di siyaar mboolem waa daara ji ñëpp, siyaar waa Fidyatu Amanu TV, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax, siyaar sëñ Cheikhouna, siyaar si Massamba mi nga xam si ne moo jiite section Mbour, moo fay jëwriñ ji, ñu ngi nuyu ñëpp.
Départ moo tax, ndax lu ci mel ni ñun ñi nga xam ne ñooy seen jëwriñ ba noppi jiite organisation, départ nañ depuis alxames bi ñu xëyee la ñu ñëw jiitu si fi mboolem section yëpp. Waaye waa Mbour moom xam naa ne seen départ ñu ngi ko amal ci àjjuma ci suba, comme ni ko yeneen daayira yi amele. Waaye wax dëgg Yàlla amuñ ci benn jafe-jafe, yoon wu taw feexe lañ ci am. Di ñaan Yàlla suñu borom ni ñu ñëwee ñu ñibbee noonu ci barke Cheikhul Khadim.
Macha Allah, ci comme noonu nga ko expliqué muy déplacement bi nga xam ne amoon ngeen ko ci, am ngeen ci benn jafe-jafe. Waaye liñ bëggoon a xam ne muy taxawaay bi nga xam ne yéen a ngi koy amal foofu noonu ci Mbuur, nan ngeen ko fay amalee ci section bi ngir gën faa yaatal liggéey bi?
Waaw, taxawaay bi ñu fay taxawal nag mooy section bi moom dañ koo tënk ci ay sart rek, mooy sart yi nga xam ne ci la daara di doxee, daayira di ko doxee. Muy maanaam chaque dimanche dañuy dajee kër jëwriñ Mourtala mi, fa la ñuy dajee chaque dimanche ginnaaw bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi, amal waxtaan, njàng xasida, soññante, génne suñuy addiye joxe ko, buñ noppee doog a yeewee ko, waaw.
Xam naa question bi dama koy laaj suñu mbay mooy ndax comme ni ngeen di dajee foofu, yéen a nas ngeen ko ci nasin woo xam ne yéen a ngi dox ci ni daayira di doxee, ndax tënk ngeen ko ci ay commission, maanaam ci commission culturelle am ngeen ko ñoo xam ne dañuy jàngale wala ñu am kuréelu xasida ngir bu ngeen dajee, wala am ngeen commission finance boo xam ne koy dajale addiya?
Waaw, comme ni ko sëñ Massamba waxee, ñun suñ lépp nos nan ko, ndax sëñ Massamba mooy jëwriñ ji, si Mourtala mi sëriñub daara day jàngale alxuraan, te ci moom lay dajee chaque jour. Képp koo bokk daal bëgg a jàng tamit, boo jokkoo moom na la jàngal, na la teg ci yoon ci loo bëgg a xam lu ne. Fekkee ci ñun nag, ñun lañ dénk ko trésorier gi, ñun lu di ceedee ci ñun suñu loxo lay jaar, ñoo koy denc. Léegi nag chaque dimanche ci ngoon bu ñu dajee dina jàng xasida, waxtaan, xool lu jëmal daara ji kanam, gën a waxtaan ci daara ji ni muy doxee ak ku bokk daara nan nga war a mel ak daara ji ni mu mel, ñu bàyyi ci xel ñun ñëpp, bàyyi xel bu baax. Ndax daara ji dafa nekk daara joo xam ne du bokkut ak daara yu bari, ndax dafa nekk mbirum baatin moo xam si neexut a wax. Yaakaar naa daara bu tudd tur wi ñu ngi koy doog mas a gis ci daara yëpp nag, ay moyef naa fi nga dégg ay waaye fii amul bi moom daara bi dong lañ ko déggee gun. Kon loolu dafa nekk war loolu war a bàyyi xel. Moo tax di nga gis daara bu la ëpp doole fuuf, ëpp la mbooloo fuuf, waaye boo xoolee soo dox ak doxinam day wuute, ndax yaa koy pas-pas, ndax yow da ngay xam li la dénk dafa nekk mbirum puukare, mbirum nekk mbirum moo xam si da ngay wonew. Xam nga dafa bari daara yoo xam si ni daanaka ñi ñoo xam ni xamun lu xumb, ñoom dañ dem ci xumb ga rek, ñoom moom dijjanti wu num dem, waaye ñoom na xumb rek. Te ñun nag déer bi Yàlla da ko musal ci loolu. Dama ko wax gaayal bari, man leen déer bi de war nañ cee gën a defaat Pastef bu baax, ndax déer bi day mbirum biir. Man de Yàlla xam na ni ak waxtu yi ma toll gént naa sëñ Cheikh ma soññi ñaari yoon ci déer bi.
Gis naa suñu ceer dama ci soñ ñaari yoon. Moo tax ñun buñ dikkee sax bu ñuy def plateau, commencé plateau si Mourtala jàng xasida, loolu tamit yaakaar naa ba demee Daaru Sakkoor siyaare suñu waxoon nan loolu ñu fekke ko. Mu wax ni am murit bu dikkee ci kër sëriñam kat daa war a yëgloo. Waaw, kon daanaka murit lu muy def lu nekk xasida ak alxuraan ca war a jiitu. Kon moo tax chaque jour lu ñuy def lu ne rek day jiital alxuraan ak xasida. Te waa daara tamit ñu ngi góorgóorlu, ndax nit ku ne pas-pasam rek mooy léppam. Xam nga mbooloom bari baax na, waaye nag pas-pas mooy lépp. Dangay gis ñaar ñett ñoo xam leen taxawal mbooloo mënu koo taxawal, bu ko mbooloo taxawal mën naa dem ba am koo xam si ne day nekk ci biir koo xam si ne jëmul fa mbooloo ma jëm, mën na caa yàq loo xam si ne mbooloo du dem ba dañ ko bëgg. Ñun nag Mbuur déer bi yaatu ko fi genn yaatu bari lool, waaye ñu fa nekk bari pas-pas lan. Ndax yaakaar naa ren ji bi ñëpp jaayantee ban toog di ñun ñu réunion, ñu ni section ba jaayante na nangam, ñu waxtaan suñu biir ñu ne ah bu ñëpp jaayantee lii kat nan def ndànk, ndax loo gis nekk kat mën naa dem ba am lu manqué, boobaa ñu dugal ko ca loola. Yaakaar bi ñu jógee bi maas bi mu demee jiitu ji pour waajtaay, dana xamal ni ko wàllum transport bagage yi, kon ñu ne kon nañ si jël suñu jaayante dugal ko ci loolu. Ndax mbooloo bu ñu àndee di liggéey kat ñi buñ jaayantee lépp, ñun buñ jaayantoon ni gaa jaayante aw ñam baax na lool, waaye kon tey transport bu mën naa am jafe-jafe. Ñu bàyyi xel loolu nag ba tax ñu téye suñu ëddi di dégloo. Te bi maas ba nag kon nan jaayante mu jëm ci li ñu jaayante mu jëm ci loolu. Waaw, ndax li taxoon ñu def loolu tamit mooy déglu rek, ndax mënoo dikk ba fii am loo xam si ne day bokk ci daaj loo xam si lu war a def la. Waaw, te day dem ba mujj gi mën naa am ay dootu mën a demee na war a dem, bu ko defee nag ñu dugal ko ci loolu. Waaye nag ñu ngi ci sant bu baax mbooloo mi néew na bëriwul, waaye ñoom borom passeport ndax daa mënu oto bi ni ñëw noo demoon paas jaar fu ne. Ren nag Yàlla dimbali ba suñu oto bopp lañ jël ñëw jaayante indaal nit ñoo xam si tamit ñu leen defal lépp, buñ dikkee fi leen dal. Te loolu tamit jublu mooy yaatal daal, ndax ñi dikk ñëpp koo xam ne daal dama ciy bokk, loolu yaatal daal dañ jublu. Te chaque jour tamit ñu ngi dox ci lu ko yaatal, ñu ngi ciy xalaat, ñu ngi ci bàyyi xel ci loo xam si ne bu ñu ko defee daal ñu jëm kanam. Waaye nag bëggun tamit mu doon loo xam ne day am folklore di jëm ca kaw rek, dama bëgg ku dikk rek fekk na ci na soog xam ci ngay topp, loolu dañ ci jublu. Ñu ngi tubaat bu baax a baax nag.
Xam naa question bi ci xaw nga koo laal tuuti sax, waaye ci suñu Masamba laa ko laaj, comme que mooy jëwriñ ji, ndax taxawaay bi xam ne am ngeen ko ci Xelcom ji muy wàllum transport, lépp loo xam ne ay bagage la ngeen fexe ba luyee ko indi ko fii, loolu it boo ci mënoon a indi ay leeral ni ngeen ko defee ak finance li ngeen ci financé lépp lépp ci koppar yi nga xam ne lu am solo la ci liggéey bi.
Waaw, suñu Cheikh na mu demee ko ni kon question boobu moom boo ma ko laajee dinaa ci sawar lool ci tontu ko, ndax xëy na day mbir moo xam ne daf maa fekk siwaat rek ci sama biir liggéey. Ndax xëy na daara ji ba ma fiy doog a dugg membre simple laa fi woon, waaye kon su ma demee ban jël ma fal ma jëwriñ mboolem organisation ma jiite ko ci sama xeebu, ah loolu dañ ciy santaat Yàlla bu baax. Kon tey bu ma jëlee mbir suñu jaayante dajale ko ba mu mat ab lim ñu def ko ci mbirum transport, loolu tamit maanaam day maanaam daf maa fekk si waat rek te dama ciy santaat Yàlla. Ndax wàllum transport bi xëy na yomb na yombut, ndax dañoo jiit si woon Touba depuis talaata ngir maanaam mën a saytu bagage yi nga xam ne danañ ko amal di ko yittewoo fii ci dal bi. Te kenn ku ne xam na dal bi fi mu ne nekkatu dal bu ndaw, ku dem bay gaare ñetti biis ak ay ñeenti camion ak ñi nga xamante dañuy yooru di ñëw, kenn xamut maanaam mbooloo mi ni mu toll, kon nekkatut maanaam daayira bu ndaw. Te lépp loo xamante ne ñu ngi ko fi amal ci wàllum organisation bu jaar suñu loxo yi ñu ciy nab nabi, ah ginnaaw Yàlla tamit ñi ñu àndal di ñu ci jàppale ba mu agsi fii, loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Waaye daal moom mel na ni transport moom liñ ci fere, ah xëy na Sëñ Tuubaa dimbali nañu ba ni ñu ko yaakaare woon sax mujj na fa waxee suñu jort. Waaw, ndax kenn ku ne xam na ne mbirum oto moom yombut, yombut, te lépp loo déplacé léegi da nga koy fay. Waaw, te lépp lu fi jëw ci wàllum baas basan, ah baas basan ba ci maanaam ay ceeb ak diwlin yëpp ci suñu loxo yi la jaar ba agsi fii. Waaw, te lépp tamit waa section Mbour tamit jaayante nañ seenu ñaq ba loolu fexe ba mu ñëw. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla nag ni ñu jaayantee ba mu ñëw, bu déwénee Yàlla nan mën a jaayante ay oto yoo xam ne waa Mbour ñoo koy jaayante fay ko, sol ci gasoil indi ko fii bokk taalibe yi dugg ci. Waaw, ñu ngi koy dagaan bu baax a baax di ñaan suñu borom defal nu ko. Waaw, di santaat tamit mboolem kuréel gi nga xam ne nii ñoo bokk ŋànk liggéey bi, ndax wax dëgg Yàlla yokkatuñ benn yoon, te comme ni ko sëñ Bay lu tënkee bariwuñu, matuñu sax 20 nit, wala buñ matee 10 nit yu dëggu ci lay yem. Waaye xëy na suñ 10 nit yooyu ñëwuñu 100 nit yi kenn, ndax saa su ne ngi nosu tënku, boole suñuy xol, boole suñuy xel, boole suñu doole di daje di da boole suñu addiya di ko dajale ba bis bi ñëw. Te daanaka suñ jógee fii rek tàmbaliwaat nañ waa jëm déwén. Ñun moom Xelcom ji rek daa bokk ci yitte ji nga xam ne nii moom dañ koo fonk lool. Saa bu ñu jógee fii rek tàmbali nañoo waajalaat déwén incha allah.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Massamba. Xam naa kàddu question bu mujj bi sëñ Mourtala laa koy laaj, ndax sëñ Mbaye da koo xaw a junj léegi, muy chaque dimanche bu ngeen dajee ci daaraam ngeen di dajee, ndax kon am ngeen xalaat yoo xam ne Yéen a ngi koy xalaat ngir ak ndax am na ay soxna yoo xam ne ba xam bokk nañ ci liggéey wala bokkuñ ci, ak ndax yéen a ngi parawaar di xalaat tey bu fekkee ay soxna yooyu bokk nañ ci ak ay ndaw, ngeen dem ba yëngu ci wàllum majalis ngir gën a mën a ñaaxaat ndaw ñi ci seen wàllum xam-xam, ndax yooyu yéen a ngi ci dox di ci jëm ak yéen a ngi ciy xalaat.
Waaw, salaamaaleykum wa
rahmatulah. Am na kuréelu xasida goo xam ne ndax ñu ngi yëkkati.
Waaw.
Ma dugalaale ci laaj boobu.
Salaamaaleykum, ñoo ngi siyaar baax. Waaw, Fidèle TV ñoo leen siyaar baax. Waa daara ji ni ko sëñ Bay waxe rek, waaw, mboolem loo xamante ni da koy jëmale kanam daal ñoo ngi ciy xalaat, ñoo ngi ciy jéem leen man lépp. Am nan kuréel, am nan lépp. Dañuy buñ dajee dinañ jéem a kuréel, am nan dinañ jàng xam-xam ak yëpp, mboolem ku bëgg daal ñu jàngal la ak yëpp am na fa. Waaw. Ba tey tamit ñoo ngi ci waxtaan tamit ni mu yaatoo ak soxna, am na soxna ji bokk, waaye man amaana ne ñoom teewuñu comme ni ko sëñ Bay waxee rek, daara ji daa nekk daara joo xamante ni amaana yaatuwut, waaye amaana tamit yaatu na yaatuwul. Waaw, nu nga ko mën a waxee, doxin wi moom daa nekk doxin woo xamante ni doxin woo xaw a doy waar daal moom ni nga ko mën a waxee ci gàttal. Waaye nag lépp nag liggéeyu sëñ bi moo demee noonu. Waaw, ndaxte daa bari loo xamante ni amaana loo xamante ni bari na lu baax loo xamante ni leen lu ndaw rek mën na koo yàq. Waaw, moo tax nag loolu lañ ci ragal. Daanaka duñ bëgg sax chaque jour dama ci keeg jëwrin naan ko li nit joxe li kii yëpp jarul di leeral, ñun rek xam nañ ko seen biir, te yow day nga ñu dénk gi la ko dénk ñun day na nga daanaka di ci di leeral yenn yi rek du ko jar. Te mbooloo buñ àndee loolu da ci am doxan boo xamante ni comme ñu suturaan seen biir, ñii dañuy am, ñii duñ am, ñii am yéene joxe, ñii duñ am yéene joxe. Kon nag ñoom ñëpp rek ñu du ànd ci dox woowu day gën daal. Comme daal ji ni nga ko waxee noonu, am nan ñoo ngi nam na bi xasida yi, majalis bi tamit man maa fa nekk, foofu laa nekk Mbuur, ku ñëw tamit dana la ci dimbali liñ man. Bu dee jàngum fer eji meeg yëpp rek. Li des daal mooy yaatal liggéey bi. Liggéey bi warta dañ ko war a yaatal. Képp koo xamante ne bëgg nga see bokk rek, ibil nañ la suñuy bunt pour nga tàbbi si liggéey bi. Mbirum Sëñ Saaliw kenn waru koo xatal, ndax xam ne Sëñ Saaliw ku gis ku ñëw fii xam ni mbiram moom newul lu kenn di xatal wala nga koy tutal. Moo tax kon yaatal ko ñëpp dugg si. Amaana ñu bëgg a liggéeyal Sëñ Saaliw waaye amuñu fu ñu ko jaar wala xamuñu fu nun koy liggéey. Léegi nag ñooñu nga ibil leen seeni buntu, xamal leen ko, loolu njariñ la. Kon képp koo xamante ne bëgg ngaa tàbbi ci liggéeyal sëñ bi, bëgg a tàbbi ci daayira Fityatun Amanu bi Rabbihim ci section Mbour, bis boo jokkoo ak ñun rek dinañ la ci dugal bu soobee Yàlla. Waaw.
Xam naa ku ci bëggoon a tàbbi si nga leeralaale ko rek, bu ko defee muy nekk question bu mujj ci yow.
Waaw, liggéey bi képp ku ci bëgg a tàbbi rek boo jokkoo ak ñun dinañ la leeral sart yi nga xamante ne mooy sart daayira bi. Sart daayira moom bari nañu ko xam. Waaw, ñu am na ay carte yu ñu xamante ne mooy wane ne yow yaa ngi ci biir liggéey bi. Am na bis yoo xamante ne dañ koy daje ni ko comme ni ko waxee ci daje bi. Ginnaaw ñun jot gi bëriwut, daanaka dañuy def buñ xool buñ toogee semaine wala dara rek daal di jéem a jàpp benn ki daje, ndaxte daje yi du yomb. Waaw, waaye fexe ba nosu ko daal bu gëllee tey bi ëllëgee ñu jéem a daje, loolu day bokk ci li gën a yombal liggéey bi. Moom di ci soññiwaat bu baax rek, di soññiwaat ñëpp rek, te xam ni liggéey moom lu ci waaye def sa bopp nga ko defal. Kenn koo xamante ne da nga koo gis mu tardé, ñu ne ko lu ko tax a tardé, mu ne liggéey Sëñ Tuubaa laan def wala liggéey Sëñ Saaliw moo ma tax a tardé, doo gis fenn. Fu ma nekk rek dama koy wax, dongo Sëñ Saaliw moom ku ko gis da nga koy ñee, waaye doo ko xalab, doo ko def dara. Waaw, kon nag liggéeyal waaju baax rek moo am njariñ, te ñun dañoo am tawféex. Tawféex ji am mooy liggéeyal Sëñ Saaliw. Amaana ñoo xamante ne boo leen nee xel xam duñ ko xam sax, duñ xam fu fan mooy xel kom. Loolu nag ku Yàlla na ma dimbali rek moom la ko Yàlla won. Ginnaaw ña fi Yàlla dogal nañu fekke woon ko daaw, fekk ko ren, di ñaan suñu borom mu ñu gën ko fekke ay at yu gën a bari ci barke, gën a bari ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw, ñoo ngi siyaar ñëpp, ñoo ngi siyaar baax baax.
Baax a baax Sëñ Mourtala ci kàddu leer yi xam naa kon mooy jox sëñ Massamba rek mooy ci question bi mujj bu ko defee mu leeralaale li mu bëgg a leeral te tàggoo waale rek. Xam naa li ñu koy laaj mooy tey bu doon soññee ñi nga xam ne dañoo pare ci diwaanu Mbour gën leen a ñaaxaat, waaye jaajëfal it ñi nga xam ne jot nañ cee tàbbal seen ñaq lépp lan na leen di wax. Bu ko defee it mu nga leeralaale ku bëgg a tàbbi ci liggéey bi numéro bi nga xam ne ci lay jaarale kii.
Waaw, kon ñu jëlaat kàddu rek di santaan mbokki mboolem mbokki taalibe yi ñu ko bokkal yëpp rek, di soññewaat suñu bopp, di soññaat mboolem mbokki taalibe yi, di am lu ndaw luñ bëgg a leeral ci biir liggéey bi rek, muy daara ji nga xamante ne nii fa la ñuy dajee, muy daara sëñ Mourtala ji. Ndax xëy na danga posé question nga ne ndax waa Mbour am nañ xalaat ci lu jëm ci mbirum jàng ak jàngale. Yaakaar naa loolu moom boo ko waxee loolu dañ ciy sawar loolu, ndax fi ñu toll Fidyatun moom bëgg nañ fépp fu mu bëgg a eggale nit ci wàllum jàng ak jàngale rek mu jaar ci suñuy loxo. Buñ mën defi lépp ñu am ci benn part responsable boo xam ne dañ koy def, ndax ku ci mel ne sëñ Mourtala nii mi ngi xalaat ci yeneen fànn yoo xamante ni xëy na ci wàllum jàng ak njàngale, lu demee ne ay internet ak leneen ak leneen, te loolu bis bu ko daara ji amoon tamit yaakaar naa képp ku am sa doom mu dëkk mu nekk ci biir Fidyatun mën nga koo jël yóbbu fa, te loolu dina gën a yaatal liggéey bi. Te ndax moom ndaw la loo xam ne xëy na saytu na alxuraanam ba ni mu ko war a xamee mu xamee ko noonu, te am na yéene def ko, te am na bëgg-bëgg bi ak pas-pas bi. Kon liñ koy ñaanal rek mooy suñu borom kattanal ko ak yombalal ko liggéey bi ba saa su nekk bu ci tàbbee rek mën cee am li bëgg. Waaw, ku lu demee nag képp ku dëkk zone Mbour ak li ko wër, ku ci bëgg a dugg mën ngaa jokkoo ak ñun ci numéro yi nga xam ne moom lañ di bëgg a leeralal ci kii bi. Da nga mel ne sama numéro téléphone da ngay def 77 133 28 36. Am na numéro Kirène muy 78 436 59. Waaw, numéro yooyu daal ku ci jokkoo ak ñun incha allah dinañ la leeralal, yaatalal la, teetal la, womat la ba indi la ci biir liggéey bi ba incha allah lépp loo ci bëgg nga mën ko am kaw sa njort. Nag duñ ci xeeb kenn, duñ ci naw kenn nit, ndax ki dugg tey ak ki ñëw suba yëpp ñoom lañ yemale, ndax lépp moomuñu ko, yëfi sëriñ bi la. Te saa su nekk dañuy xool nu mu yaatoo rek ak nu mu tegoo ci mbiru siraatal mustaqima ak ni ko sëriñ bi bëggee rek ñu jéem cee dox. Waaw, kon ñu ngi santaat mbooleem mbokki taalibe yi ñu ko àndaloon yëpp, di sant Fidyatun TV bu baax, di leen ñaanal déwén buñ fi ñëwaat yàlla na suñu borom dogal bépp matériel bu nit di am rek ci wàllum technologie, suñu borom sédd leen ko, ndax xam nañ ñoom seen taxawaay rafet na lool. Bépp programme bu ñu am dañ koy topp ba mu jeex. Waaw, ñu ko noonu ñu ciy ziyaare waat tamit Ndiéné TV bi nga xam ne dafa def yow. Waaw, Ndiéné TV dafa ñëw def participation ci Xelcom ji. Waaw, suñu mbokk taalibe yor ko, suñu xarit Baye Serigne Gueye. Waaw, ñu ngi wàcc foofu suñu kaw kàddu di sant mboolem mbokki taalibe yëpp.
Sant rek comme mbokki taalibe ci defoon seen addiya ci jaayante yi nga santaat leen.
Waaw, mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne nag bëggoon nañoo ñëw te ñëwuñu te jëkkati woon seenu ñaq tàbbal ko ci biir Xelcom ji, di wax ne daal addiya ji fañ ko yaakaare woon daal tàbbal nañ ko fa, di ñaan suñu borom nangu ko te ful ko te la yàq làqal leen ko fi yàq yéegut, te bu déwénee tamit suñu borom may leen kàttan gun ñëwee, ndax kuy joxe sa addiya moom yaakaar naa ne bu la boo amee lenn loo xam ne amoo benn gàllankoor moom da ngay teew, waaye bu amul leen gënal dañuy teew, waaye dañ leen di ñaanal rek lépp loo xam ne amee nañ ko fi ci tiyaaba ak maanaam lu baax rek yàlla nañ ko suñu borom boole sédd. Barke Cheikhul Khadim, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf suñu Samba. Kon bu ko defee nga jox si Mbay Lum rek mooy mu tàggatoo, mooy àndaale ay kàddu soññe yoo xam ne rek ci lay tëjaale te tàggatoo.
Xanaa di santaat bu baax rek mboolem waa daara ji ñëpp, di sant waa Fidyatun Amanu TV ak waa Ndiéné TV, xam ñoom ñoo ànd ak ñun liggéey ba mu commencé ba tey, seen taxawaay bu rafet, ndax gis nañ leen ci fépp, gis nañ leen ci fépp fànn yëpp ñu ngi leen ci gis, ndax liggéey bi fu ñu leen gestu rek gis ñu leen suñu ginnaaw, ndax ngooñ maag tool yi ak fépp ñu ngi leen ci gis, te lépp tamit bëgg liggéey bi yaatu dong la ak jot li fi xew ci Xelcom ba ñëpp xam ne mu demee. Ginnaaw loolu jaas ñu ngi sant sëñ Massamba bu baax, ndax mooy suñu jëwriñ, waaye képp ku nekk daal tey mooy dugal ci daara ji, moom mooy bànqaas daara ji tey. Chaque jour dama koy wax ba ko di ko attaqué, ma ne ko maas yow tey képp ku nekk daara ji ci liggéey rek yaa ko ci dugal, kon tey yow moom bu ñëpp desoon ginnaaw tamit da ngay dem, ndax yow mbay lu mag Mourtala ku ne ñu yaa ko ci indi. Waaye nag wax dëgg yàlla jëwriñ la joo xam si ne jàmbaara, parce que bari na bari goo xam ne léegi sax ma xuloo ak moom, ndax léegi mu mook si Mourtala léegi ñu wala ci heure yoo xam si ne attaqué la song la nga dal seen kaw, waaye lépp damay xam ne parce que la bëgg rek ak bëgg moo am solo, nit lu mu bëgg da koy jaral. Si Blaat Mbàkke ne of fa sax boo bëggee bu yàggee moom la. Léegi nag loolu mooy nekk ci ñoom, waaye nag ñi ngi sant ñi nga xam si ñu ngi ànd ñoom jóge Mbuur ñëpp ba ci kenn, ndax ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay ak seen yëg ak seen positif ak seen bëgg, te loolu rek mooy ci am solo. Li sëñ Mourtala wax addi ji léeg-léeg duñ ko leeral, ndax da nga xam ne ku joxe dërëm sax amoon na yéene joxe 10,000 wala bu amoon million joxe ko, kon loolu jër leeral, ndax ni kenn koy fi mu toll ci pas-pasam ci xolam rek bu waxee yow da nga koy xam, te loolu moo li ci ëpp solo. Santaat ñëpp ñu jóge Mbuur ñëpp ak képp bu ko ñëw te ñëwoo ak képp ko am sa ñaq dem na tam ñu ngi lay sant, te xam ni ku ñu joxoon sa ñaq ku ne rek yow nga xam si def na ci liggéey Sëñ Saaliw, te ñun fayun dañuy jaar ci ñu jaar rek, Sëñ Saaliw Mbàkke mooy fay.
Te am nañ yaakaar ne ci waaye na ko fay. Yaakaar ñu defa ñëpp, kenn ku ne gis nga lim la fay. Sëñ Saliou moom kenn dootu ko présenté kenn ci fay, ndax kenn ku ne gis nga nam la def. Kenn ku ne nam la def moo tax nga war ko def, doo xam defoo ko kenn. Képp ku nekk fii ci tool yi boo waxee moom Sëñ Saliou li ma defal, képp koo xam ne da nga naan diw li ma defal, yow tam war koo fexe ba naan li may defal diw, ndax loolu mooy am solo. Sëñ Saliou Mbàkke bu la defalee defaloo ko dara, yaa ngi nax sa bopp. Sëñ Saliou Mbàkke bu la mayee benn, yow war ko jox 10 ngir mu may la 100. Bu la mayee 100 nga war jox ko 1000 ngir mu may la ëpp loolu. Da Sëñ Tuubaa waxoon ne ku ma lebal ker, ku ma lebal ker ma fay la guddi, ku ma defal loo man ma defal loo mën, ku ma defal loo mën ma defal loo jomb. Loolu mooy liggéey bi, mooy kenn ko li nga def da ngay xool li nga def rek nga natt ba feeg déwén ba xam yow fooy toll. Ñun de ñun suñu bopp de yëg na ak yokkute ci suñu liggéey ñun, Yàlla xam na ko, yëg nañu yokk ci suñu liggéey, te yëg na tamit yokkute goo xam daal yokk na ko, ndax luñ defoon daaw waa daara ren jaayante na lépp loolu, te tamit liñ def ren defuñ ko woon daaw, ci jàpp nañ déwén lay yokk, ndax loo mën a gis nekk rek raam lay def, waaye nag bu doxee rek nga xam mi ngi dox. Raam gi nag fi mu toll mooy ndànk-ndànk rek ba kër ñuy mën a jëm ci kanam, ndax li sëñ Fall Mbàkke waxoon, toox toox moo gën yuréet, ndax yuréet moom pëng rek, toox toox nag mën nay toox toox. Kon nag ñu ngi sant jëwriñ, sant sëñ Mourtala ak ñun ànd jóge Mbuur ñëpp. Buñ limee dañuy juum wala du wala ñu am ñun fàtte, te loolu bëgguñ ko. Ñu ngi sant ñun ànd jóge Mbuur ñëpp, sant tamit sëñ Mourtala mee toog, doom sëñ Njaay xasida la, moom tam ànd ak ñun liggéey bi, moom tam wax dëgg Yàlla boobu ba tey mi ngi ànd ak ñun, chaque jour mi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi, moom tam ñu ngi koy sant, sant mboolem jóge Mbuur ñëpp. Ñaan daal képp ku fi teew ci Xelcom ji ren ji ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Saliou mi doon liggéeyal, boo bala nga fay jógee tey rek nga commencé yokkute sa bopp, ba nga xam ne den bëri moom lépp lu sëriñ bi sàkku rek da ngay mën lu ëpp loola. Ñaan Sëriñ Cheikh tam yàgg fi loolu ci wér, ndax yàgg gi mooy tax xel yëpp gën a dal, ndax Sëriñ Cheikh dafa wax daa wax joo xam si ne Xelcom boo gisee léegi liggéey bi moo doy, mooy waxi Sëriñ Cheikh daaw ji, mu ne fas ga fa ñuy fas jariñu rek moo ma ci bàyyi, waaye bu doon loolu kon da nga ne bàyyi naa ko. Sëriñ Saliou Mbacke waxoon ni lii bu ko leer ñëpp dem na Xelcom dootu ko woote. Kon bu wax Sëriñ Cheikh waxaatee Sëriñ Saliou wax lee, kon da nga xam ne wax ji dikkaat na. Loolu nag moo tax nit ñi léegi amatu ci sago, ba nga xam ne da ngay dikk léegi doo fekkub liggéey, ndax xër gu nit ñi xër rek. Di ñaanal yéen tam, yéen waa site bi, yéen ñëpp suñu borom yokku leen, def leen tawfeex. Gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen bëgg, gis nañ tamit taxawaay bi am na solo lool. Tubalaat ñëpp, di baal ñëpp àq. Ñaan suñu baam mi jëw tamit Yàlla su borom téeñoo ko yan bi te woyofal ko ko, ndax moom jàmbaar la lool. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Mbaye Loum, waaye jërëjëf sëñ Massamba mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, ak sëñ Mourtala mi nga xam ne moom lañ feggaloo di mu yëkkati xasida yu am solo yi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci plateau bi nga xam ne doon nañ ko seq ak ñoom ñi nga xam ne ñooy waa Mbour. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di ci nangu yi nga xam ne nangul ngeen ñu ko. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, noonu la ñuy seqawaat ak yéen yeneen i plateau, ci leen jox ak dig ak daje ci kanam. Waaye ñu ngi jaajëfal suñu caméra ñu nekkoon ci caméra bi, Baye Serigne Gueye ak Baye Sidi Sy, muy Ndiéndé TV ak Fidyatun TV. Kon képp koo xam ne rek yaa ngi ciy topp lépp loo xam ne day xew fii nii ci Xelcom rek, incha Allah da nga ci am ay lu leer naa ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.